Yi. Maanaam raison yi, Bonilé bi mu ngi yëngal raison yi. Maanaam dafa noppale, jaratul ngay jënd café naan da ngay jënd meew ak café. Dañoo defar mélange. Mélange Bonilé.
Waaw.
Ana bu ma daaj.
Waaw.
Gars yi, Bonilé dafa amaale mélange. Mélange Bonilé. Maanaam Bonilé ni ñu ko liggéeyee, usine bi ko liggéey. Usine Bonilé la. Usine bu doy waar. Usine bi ay matériels yu bees takk takk takk. Est-ce que non yow il faut que ma dajji la benn meew nga xool meew yi. Maanaam meew yi nga daan lekk ak meew yi nii.
Doo mëkk sax.
Fa jamar dara maa opposé.
Doo mëkk.
Maanaam Bonilé bi, meew yi nga daan mëq ak meew bi. Waaye kenn du Basirou Diop, borom Bonilé.
Bu meew neex na.
Basirou Diop kenn dootu ko présenté ci réew mi.
Jëlal ma mëkk bi.
Jëlal. Gars yi, xool leen, xool leen Bonilé. Sénégalais yi, xool leen Bonilé. Xool leen meew Bonilé, gars yi. Meew bi meewu niveau la. Meew bi moo neex ci ruy.
Ruy.
Ak ruy, waaw. Meew bi moo neex ci ruy laa la wax.
Fonde.
Moo neex ci fonde.
Sombi.
Moo neex ci sombi. Moo neex sax ci ponce mburu. Boo poncee mburu nga boole ko ak Bonilé, nga essayé ko rek. Moo neex ci mbiskit ak soow. Lii nga koy xool xool, mais yow zoom, zoomal ma lii. Caméraman, zoomal ma lii. Boo ko zoomul naa la dur embuscade bu doy waar. Caméraman, boo zoomul meew Bonilé naa la dur embuscade bu doy waar. Li may wax, Basirou Diop, xam nga ni Bonilé mu ngi yëngal réew mi. Na ko gars yi consommé.
Waaw.
Am na boo xam ne café ak meew la.
Mais mëkkal ma ko.
Bonilé.
Ca jëlal ma mëkk bi.
Bonilé ñaax na.
Ku yàgg mëkk meew.
Bonilé, Bonilé yaa ngi yëngal réew mi, papa. Basirou Diop, Basirou Diop, sa Bonilé bi. Jeunesse bi yëpp léegi Bonilé la ñuy ndekkee.
Macha Allah.
Jeunesse bi kuy ndekkati jëndal Bonilé. Bonilé mu ngi yëngal réew mi.
Mais booy mëkk, lan ngay sentir?
Maanaam Gofay.
Waaw.
Gofay maire parcelle. Nee na ma bu yow, est-ce que xam nga ni man bu sama man Bonilé rek laay ndekkee. Buy defar njar ak meew bu Gofay Bonilé lay jënd. Gis nga sase yii nii. Am na sasem bu mag. Maanaam am na sasem yoo xam ne yu mag a mag la. Maanaam dañ ma see livré loo xamante ne nii. Oto lañ ma indil. Waaye oto lañ ma indil. Basirou Diop borom Bonilé. Kenn dootu ko présenté ci réew mi, kilifa bu mag la. Moom Bonilé. Nee na ma Bou Siteu, man xam naa ni jeunesse bi yow la ñuy topp, bébé Ousmane Sonko.
Meew yi nga doon mëkk ak meew yi.
Waaye bokkutul. Jeunesse bi damay bëgg ngeen di consommer Bonilé. Ndax Bonilé du ay caaxaan. Meewu niveau.
War nga ko woo mu dugg ci si làmb nag.
Bonilé meewu niveau dina ñëw ci làmb ji, di nga sponsoriser làmb. Basirou Diop borom Bonilé, dinaa la dugal ci biir làmb ngay sponsoriser gars yi. Ndax Bonilé waaye meew bu doy waar la.
Mais yan promoteur nga koy.
Ça fait jamar dara maa
Mais yan promoteur nga ko nar a booleel? Yan promoteur nga koy booleel?
Alburax. Mais yow Alburax nga xam nga ni Asi Baye Ndiaye boo amee gan ne Asi. Maanaam meewu Bonilé la Asi di jënd. Asi jam Bonilé dama koo miin. Ba pare xoola gars yi. Gis ngeen Basirou Diop lu mu def. Madame Diop, maa jigéen madame Diop. Xoola waa Bonilé lu ñu def.
Waaw, macha Allah.
Lan la xoola.
Bou Siteu alias bébé Sonko.
Kon déjà li ma doon wax ñëw na.
Waaw.
Maanaam waa Bonilé dañoo kontaan ci maanaam bébé Ousmane Sonko bi. Ndax ndeysaan ay patriote lañ.
Ok.
Basirou Diop nitu social la ngi noonu laa la wax.
Nit ku baax.
Nit ku baax.
Nit ku am valeur.
Ku moom Bonilé. Nit ku valeureux la. Basirou Diop waaye kilifa la ci réew mi.
Macha Allah.
Barki Serigne Bamba.
Le retour de Balla Gaye 2, lan lañ mën a xaar ci retour Balla Gaye 2 ginnaaw bu mu demee entraîné?
Waaw, lu ñu mën a xaar nag. Muy maanaam Balla Gaye 2 gis naa ko. Waaw, gis naa ko, gis naa état de forme yi. Waaw, gis naa état de forme yi, xam nga. Waaw, maanaam ñaari mbër yëpp. Tant que ñibbisi wuñ ba defaat seen face à face. Maanaam munoo kii. Mais Balla Gaye 2 ku ko xam-xam ni Balla Gaye 2 instant yi liggéey na. Mais tamit Siteu tamit maa ngi gis ay vidéo am.
Mu ngi liggéey liggéey bu doy waar. Mais ñooñu ay champion lañ. Parce que Alxuraan ay champion lañ. Ku ci nekk da nga doon rêvé bëre titre roi des arènes. Siteu nekk xale, nekk jàmbaar, bay waaram. Di xoslu fi Siteu phrasier yàggul. Siteu phrasier yàggul. Mais tey xoola tey si niveau bi mu ñëw. Loolu mooy dafa gëm làmb. Balla Gaye 2 tamit moom, xam nga, moom dem na ba yegg. Waaw, amaana gis nga dafay ñëw pour may booy sens. May Siteu loxo, may na fi Boy Niang sens. Maanaam ñoom dem nañ ba sës, maanaam fokk ñu wàcc. Gis nga Modou xarañ loo bëri naag boo yëpp, may na Boy Niang sens, may na Ama Baldé sens, may na, gis nga mu muy maye booy sens, may na fi Siteu sens. Kon suñu Balla Gaye 2 bu ñëwaatee may Siteu sens, loolu luy neexal làmb la.
Ok.
Ok.
Boo déggee ñu naan Balla Gaye dafa war a liggéey ci làmb ji, xam nga dafa war a am doole ci digganteem ak Siteu, làmb ji nii digganteem ak Siteu, doole la war a utiliser wala lan la?
Waaw, moog Siteu nag, xam nga, waaw, dina indi tamit, xam nga, koofur. Waaw, surtout ment loolu, premièrement koofur. Ndax Siteu kenn dootu ko naatable ci koofur. Siteu mbër bu am koofur a ngi noonu. Ndax boo xoolee ni mu bëree Modou Lo, da ngay xam ne kii moog Lac de Guiers. Da ngay xam ne lii koofur rek moo ko fa bàyyi. Bu amul woon koofur, kon heure boobu noonu leneen la ñuy wax.
Reug Reug Boy Niang, Reug Reug Boy Niang, ñu ne Reug Reug dafa blessé.
Waaw.
Am ñu ne du samay wax nag, am na ñu ne dafa tappaleek ba loolu jur ay coow ak yooyu. Yooyu nan nga ko déggee?
Waaw, loolu nu ma koy déggee rek muy loolu day nekk loo xam ne day décourager, day décourager loo amateur. Day décourager loo promoteur. Te parce que promoteur tëgg la, fay la ay centaine de millions. Mais nag bu nit ñi fàtte ne, xam nga, Boy Niang moo ko fi njëkkee. Ah, n'est-ce pas, n'est-ce pas, wala? Boy Niang moo ko fi njëkkee, amaana mun na tam mu nekk fayantoo. Ndax Boy Niang bu mu dugalee kii na ne daa blessé, boobu day leen Reug Reug pare woon na. Xam nga, ñëw ñu tas yaakaaram. Xam nga, mun na am tamit bii, xam nga, ku mu def mu xool rek, xam nga, mun na am tamit mu blessé. Waaw, mun na am tamit mu blessé, mais am na loo xam te ne nii day décourager loo promoteur. Waaw, nag gars yi respecté promoteur, xam ne promoteur ay centaine de millions, loolu dafa métti de. Nga tëgg combat boo xam te ne combat bu mag la. Ñu dem ba combat bi des ay un mois, benn mbër dugal kii.
Médical.
Médical. Loolu daal waa CNG am nañ si part de responsabilité, ku ci mel ni Malick Ngom, président CNG. Bëgg naa mbër bu fi génne ne dafa blessé, maanaam amul xaar, si saa si na ñëw CNG, médecin CNG yi génn, ñu xool fi mu blessé, gars yi yóbbu ko, ñu xool, ñëpp taxawu ko. Mais combat boo xam ne nga tëgg si, nga fay si ay centaine de millions. Mbër blessé, mais dañoo jug war a ut ay gars yi ñu accompagner mbër bi, ñu ànd ak moom dem xool. Ñu xool ba xam blessé bi muy wax dëgg la. Bu ñu xoolee directeur yu mu ñu wan ñu indi ñu mag. Ay docteurs yu mag. Ñu xool docteurs yi, bu ñu xoolee xam ne dafa blessé, ñu ne dafa blessé. Bu fekkee ay tappale la, mu ne day tappale.
Ok, am na ñu ne dafa am combat boo xamante ne combat MMA la, moom la bëgg protéger, moo tax parewul ci digganteem ak Boy Niang.
Waaw, xam nga yooyu noonu yëpp tamit waxu ku mer la rek. Xam nga nit koo xam te ni moom Reug Reug bëre woon, moo nekkoon arrangement am. Waaw, tey jii loolu bu Reug Reug bëriwul, amaana mun na nekk yoo xam te ne, xam nga, ay manipulation la. Gis nga làmb am na manipulation, am na lépp. Waaw, li am si politique am na ci làmb. Gis nga manipulation yi nii. Waaw, dafa am ci làmb tamit. Am na ñoo xam te ne ñu ngi si biir làmb, mais dañuy yàq làmb. Ñoom maanaam duñ, maanaam lu rafet sax duñ ko rafetlu. Ñooñu dañoo bëri ci biir làmb léegi. Dañoo bëri ci biir làmb. Am ñoo xam te ne, xam nga, maanaam bu ñuy wax ci benn affaire, maanaam dañuy bëgg a siwal lool rek, te maanaam ñu ngi koy wax amul lu leen sax rendement. Waaw, gis nga nit bi lépp looy wax na nekk loo xam te lu dëggu la. Maanaam gars yi wax ji ne dee leen dëggu. Gis nga buñ dëggoo rek làmb jëm ci kanam. Mais buñ jëlee làmb, xam nga, kumba am nday, kumba amul nday, xam nga, di bay bayloo affaire yi, loolu day nekk loo xam luy yàq làmb la. Yeah.
Mus ngaa toog Tabaski jot nga koy waaj, xar nekk sa problème?
Waaw, Tabaski daawaati jéeg rek. Barke Alxuraan.
Nu mu demee?
Mais ni mu demee rek muy préparé rek, mooy loolu di waaj Tabaski bi, xam nga. Waaw, mais Yàlla ji, gis nga Yàlla ji fu mu tuddee sa wërsëg. Waaw, foofu la sa wërsëg. Amaana ba période yooyu dafay Yàlla tudd woon sama wërsëg ni dinaa am xar. Waaw, mais bu mu ko heure bu ko tuddee rek dañ koy def. Waaw, man Tabaski bii passé ñëpp xam nañu Abidjan la ma fekkoon. Fekk ma fi. Waaw, te ñaan naa Yàlla tamit julli gii nii tam bii di ñëw bëgg naa ko defee Paris. Waaw, billaahi.
Ba fi sa soxna ak yooyu.
Mais nice. Mais defal li nga war a def rek. Man Bou Siteu international la, déggal bébé Sonko international la. Man waa Europe bi dañ may xaar. Waaw, julli gi moom du ma la nëbb. Waaw, ñaan naa Yàlla nag, ñama ñaan Yàlla nag. Waaw, defee ko France quoi. Ok, waaw.
Mais ñen ngay lan ngay wax ñi nga xamante ne amaguñu xar ba ñuy dugg ci yenn yoo xamante ne war ñu koo dugg?
Affaire yooyu.
Waaw, ñi nga xamante ne amaguñu xar, leen rek laa leen ñaan, xam nga, nañ muñ. Waaw, te xam ni, xam nga, waaw, ba pare di wax tamit, xam nga, ñi nga xamante ni ay borom daraja lañ. Waaw, nañ gëstu ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Waaw, ku ci mën a, ku si nekk, ku si Yàlla def milliardaire nga la, waay, xamal ni ba nga fiy ñëw indi woo dara. Waaw, dee leen dugg si néew di doole yi, di leen bett ak ay xar. Comme ni ko As Ndaw Ndukumaan di defee. Waaw, comme ni ko Waly Seck di defee chaque Tabaski. Gis nga Waly Seck day jënd ay xar yu bëri chaque jour, nit ñi gis ko. Waaw, kon gars yi dañuy def lu baax, tey xam ne àdduna bi jeex na. Du ma la nëbbu de, gis nga nit heure bu xëyee rek, maanaam journée boobu noonu, heure boo xëyee rek, journée boobu noonu, jàppal ne si jour boobu noonu mun nga dugg si biir suuf. Waaw, képp ku yeewu nii ba ndékki nii ba toog, xam nga, jàppal ni wallaahi si jour boobu noonu yow mun nga fanaan si biir suuf. Kon àdduna amul solo, te booy dem doo yóbbaale dara. Waaw, kon nañuy baax, ñiy baax nañuy baax ba léegi. Dañ xam ni lu baax loolu yeneen bi moo ko wax. Boo joxee nit xar, maanaam boo génnee àdduna, Yàlla loolu noonu di Yàlla dal fa koy fay sa biir bàmmeel. Mais àdduna, gis nga, alal amul benn sens, alal du dara. Xam nga la moo am sens? Nga liggéey loo xam te ni boo duggee sa biir bàmmeel fekk ko fa. Nga liggéey loo xam te ni keroog yombal xiyam dee dafa am. Ñaata nit nga xam ñoo xam te ni génn nañ àdduna, ñu ngi si biir suuf. Te leer na la Yàlla bis dina ñëw yow tamit di mooy loolu. Waaw, kon nañuy rafetal, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fii munoo fee nekk ñëpp dee, yow ngay dund yow kese. Loolu munul nekk.
Kon daal
Bis dina ñëw say waa ko ñëpp dinañ booloo daw suuli la. Kon nañuy rafetal ànd yi.
Jëf ju baax lu am solo.
Jëf ju baax lu am, àdduna amul solo. Man Xalil du ma la nëbbu de. Man Xalil, yenn saa yi wallaahi du ma la nëbbu de Xalil, yenn saa yi damay toog na man est-ce que amul ay nit ñu ma mere te man ndeysaan du ma ko yëg. Maanaam xam nga nit dina la mere mere yoo xam ne yow doo ko yëg. Man chaque jour rek loolu laay di koy xalaat quoi, ne man est-ce que man am na ñoo xam ne dañ ma jàppal comme ça mere ma boog. Mere ma, yéene ma lu ñaaw. Man yenn saa damay toog di dute loolu. Te parce que man du ma yëg loolu. Man nit bu ma meree na ma woo téléphone, na ma Bou Siteu dama laa mere, bàyyi naa la, ma soog kaa xam. Mais boo ma ko waxul, heure boo dugalee statut dinaa la fii ak yéene jàmm bi ma la yàgg a yéene jàmm. Damay lay continuer, dama lay gën a yéene jàmm te parce que loolu laa xam. Mais yenn saa nit mere la te doo ko yëg, man loolu daf may jaaxal. Waaw, man moom képp ku ma mere wala képp ku ma bàyyi wala képp ku ma bañ, danga may woo téléphone nga ne ma ah diw ko dama laa bañ yéen, xam nga. Mais maanaam nit xam nga dina la mere te doo ko yëg. Kon nañuy rafetal.
Macha Allah.
Nañuy yéenante jàmm, àdduna amul solo.
Am na solo.
Mais bu amul solo, lii moo am solo. Àdduna amul solo. Barke Alxuraan, di ñaanal àdduna, waaw, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di wax ni nañ bëggante, nañ bokk ndey ak baay. Man damay toog yenn saa ne wallaahi Xalil, man aw ma noon. Ay non comprendre laa am. Waaw, man dëgg la, aw ma noon de. Ay non comprendre laa am. Te parce que ñenn ñi duñ comprendre ni Bou Siteu mii kat famille moo ko wër. Bou Siteu mii amul métier, amul dara. Boo ko gisee, maanaam boo ko woowee jotoo ko sax, nga la waay bul mere Bou Siteu. Yenn saa yi di nga woo nit te doo ko jot, doo ko mën a jot. Yenn saa yi nit nekk si ay ambition yoo xam te nii, xam nga ñun dañuy daw rek. Barke Alxuraan karim, xam nga nañ bëggante, yéenante jàmm, da xam ne àdduna amul solo. Waaw, loolu rek laa am message boo xam dama koy wax, di nuyu patriote yëpp. Waaw, di nuyu àdduna, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu daal waa Bonilé, Bonilé daal. Waaw, aj ngeen niveau Bou Siteu, waa Bonilé sama gars yi. Waaw, di wax ne jeunesse bi yëpp, képp ku bëggati kii demal si Bonilé. Waaw, di leen ko ndékkee, di koy defee lépp. Tey moom xam naa ne yaa Seex moom di ngeen doyal ci Bonilé. Dinaa leen jox Bonilé ba ngeen daw, di ngeen xam ne Bonilé niveau la. Barke Alxuraan, di bëggee Yande. Yande suma raq, suma xarit. Waaw, Yande El Pro maa ngi koy bëggee. Gis nga fii lu fi nice wala Bou Siteu lu mu sañse rek, Yande El Pro moo fi jaar. Waaw, sama raq, sama xarit, xam nga, di ko nuyu, xam nga, di nuyu magam, xam nga, ku si mel ni ceeb Modou Mbenn. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xam nga, di bëggee àdduna, di ñaan daal Sénégal, xam nga, yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi. Diaspora bi am na ñoo xam dama leen di fàtte, ku si mel ni Tidiane Ndiaye. Waaw, Tidiane Ndiaye borom Sowal, nekk koo xam te nit ku baax la, mu ngi ba Amérique, nekk fa ak ñoom Cheikh Sarr ak ku ci mel ni Yoro, ñoo xam te ni maanaam ñu bëgg Bou Siteu lay ay zës. Maa leen di bëggee bu baax Cheikh Tidiane. Waaw, wax naa Yoro nag, nee naa ko mu wax naa ko sama yóbbu, nee naa ko amaguma xar. Waaw, amaguma, maanaam lii rek war na la sama xar dee na.
Mais amaguñu xar.
Nit ku baax la.
Amaguñu xar.
Waaw, Tidiane. Tidiane borom Joal, nit ku baax, nitu social, Yoro. Zës Cheikh Sarr borom Amérique. Maanaam ñooñu ay niveau lañ. Waaw, dina wax ne nag amaguma xar.
Waaw.
Xar bu.
Non, nit bàyyi ma waxagum rek. Maanaam man bu ma sottilee di nga ngeen mën a sottilee après. Xam nga, di bëggee àdduna, di bëggee, xam nga, waaw, kilifa yi ñaanal Bou Siteu yëpp, maa leen di kontaanee bu baax a baax, di nuyu diaspora bi, xam nga, di nuyu tamit benn grand boo xam te nit ku baax la. Waaw, ñu koy wax ku si mel ni Go Faye. Waaw, Go Faye, maire Parcelle. Waaw, nitu social Go Faye, maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Nit koo xam te, xam nga, nit ku baax la. Xam nga, mu ngi dugg unité 11, mooy Parcelle. Gis nga lim fa def unité 11, jardin bi mu fa tabax, xam nga, saxal fa ay garab, def fa ay banc jaaxle. Xam nga, muy mel ni moom mooy maire Parcelle te nekkul maire de. Lépp si propre moyen la koy defee, si moyen boppam. Kon Go Faye na ko waa Parcelle bàyyi xel 1 ba 26, ndax Go Faye dafa jot gars yi fal ko mu nekk maire Parcelle. Moo tabax miiru école yu fa daanu woon ak yëpp. Waaw, Go Faye daal maa ngi koy ñaan Yàlla xaar, Yàlla kii ko defal ko jàmm. Waaw, nit ku baax la daal Go Faye. Di béggee Petit Mor, xam nga, Sidi Baara, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Seen parfum.
Waaw, bi ko seen, parce que bi ko seen nag seen parfum bi ngeen ma joxoon jeex na. Waaw te.